Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Gars yi da ngeen bëggul sant Sëñ Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërë am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ñëpp kenn ku fi teew sa tur ak sa sant. Di jaajëfal baax Sëñ Mountakha Mbacké mi Sëñ Touba. Sant nañ Sëñ Touba de, waaye yéen ay gor piir ngeen, yéen di gor. Sëñ Touba liggéey na indi añ leen, waaye ay gor piir ngeen. Ku xool tey jamono ji ni mel, ab jaayante képp la mbokk taalibe yi def ñoo dox liggéey bi. Am na ñoo xam ne jàppoon nañ ni mbokk taalibe tey kenn du génn, waaye boobu xamuñu ko Sëñ Touba, xamuñu ko Sëñ Touba. Jaral na leen di raam si biir ndox mi, waxuma la di si dox. Sant Sëñ Touba nag war na. Tey jii kat gëm na, da daan wax naan buy taw ak buy naaj Sëñ Bamba yaa ñu moom, waaye tey gëm nañ ko. Ndax asgor moomul na mu waxee noonu jëfee la moom. Góor bu waxee toogal di ko seetaan, waaye su jëfee gëmal li mu wax. Tey xuus ngeen si biir ndox mi, daa ngeen dox si naaj bi, tey ngeen xuus si biir ndox mi di sant Serigne Touba. Di wan mbokk taalibe yi nii bésub màggal gi nga xam ne moo ngi jub si tey la bis bu njëkk si weeru safar. Si nga leen jóg, jërëjëf mbokk taalibe yi faral liggéey bi, jërë ngeen jëf. Tàgge boo gis nag am na jàppal diwu, jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Sant nañu préfet mi nga xam moo jox autorisation bi, ñeenti fan la ko déposé mu jox ñu ko. Danoo jàppoon ni talaata la premier safar, tey bi ñu demee ci ñoom mënuñu, amul benn muskila, dañ leen koy jox ni ngeen ko bëggee. Oto police beeg lépp mu jox ñu ko. Sant nañ leen bu wér, fi tàmbali sant tàmbali ba fa mu yam, sant nañ leen. Ndax mbokki taalibe yi bu ñu joxul autorisation sax dañuy xuus si biir ndox mi ñëw, comme ndokk ñu ban ko xamee ba jox ñu ko. Ndax Sëriñ Tuubaa jaral nañu, sëriñ bi jaral nañu, ndax suñu jëmm ji sëriñ bee ko moom. Kon ndokk ban ko xamee ñu ba leen bëgg ñu defal ñu ko. Sant nañ leen bu wér. Daanaka fii kàddu li ñu bëggoon a wax barki Seexul Xadiim daa di si ñun, ndax suñu jëwriñ, suñu mbokkum taalibe, suñu xarit ñëpp da daan taxaw fii tey, dañ daan jox kàddu di jox ma muy jur ay suuf. Liggéey bii mu doon ci bopp bi, di ci genn gi, di ci ndigil bi, lépp ci liggéey bi. Ndax koro ban xalaatee liggéey bi moom la njëkk a waxtaan Ousseynou Ndiaye mii ak jëwriñ Thiès ak Aliou Sëñ Aliou Diop. Li ma wax mooy sëñ Xaadim bu doon benn nit moo ko taxawal taxawal def ko, Sëñ Tuubaa kenn ko xalaatal dellu ginnaaw. Bul ci xalaat pour ànd nit, bul ci xalaat pour wéet ci dugal dox ci, bu doon man yow képp dina ko dox. Kon tey jii bu ñu taxawee gis ni daaw mu taxaw fi jël kàddu sant Serigne Touba, ren mu wàcc liggéey bis ci démb la woon 40 guddeem. Kon bu ñu taxawee fii mbokk taalibe li jaaru mooy jëriñ Cees yi, jëriñ Jóob da ko def ay dog, ndax xamuñu si mbooloo mi taxaw fii kan mooy si Allahu suñu borom nangu ko. Kon nañ ko def ay dog jëriñ ay ñu ñaanal ko, xam nañ li mu ngi ci àjjana ju wér, ndax Sëñ Tuubaa kenn du ko liggéeyal muy niil, ndax du jaafare jaawale ci kenn morom ma. Sant nañ ko bu wér, sant nañ Sëñ Tuubaa bu wér. Ñu ngi sant waa Croix-Rouge jëriñ, gis nañ taxawaay bi. Képp koo xam administration moo la fi indi, sant la bu wér. Bis bi nag daa am lu mu laaj, moo tax li ngeen bëggoon duñ ko mën a defee, nañ ko defee nii. Ñu ngi tuub baax a baax a baax a baax, suñu xol daa fees lool ba li ñu bëgg a wax mënuñu ko wax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.